الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Kon incha Allah ñu ngi dellusiwaat ci téere bi, Safahat min taarixi Sénégal abral usuur, fas yéene jàll ci huitième taxawaay bi. Xam nga septième bi lañ commencé woon, bunt bu njëkk bi nga xamee ni moo njëkk ci bunt bu mag bi nga xamee ni dafa séddikoo ñaari xaaj. Ñëwoon nañ ba egsi ci colonialiste bi ñëwee ba encouragé Sénégalais yi ci wàllu mbayum gerte, dem Côte d'Ivoire encouragé leen ci wàllu mbayum cacao. Su ko defee daanaka mën nañu wax ni buntu boobu la ñuy continuer waat. Mu ni moo tax ma ne wa baadama naalat Sénégal istiqlaalaha am 1960, ginnaaw bi Sénégal amee indépendance am année 1960, axasat aziraa, ci la mbay mi commencé te tëjihu di orienté wu ila uslubin aksar taqaduman, jëm ci façon boo xam ni moo ëpp développement ak évolution. Nan la développé? Xaysu inna al xukuma sénégaliya, ndax gouvernement Sénégal xaamat moo taxaw bi mu baaxasaatin di def ay recherche ak négociation ma al umam al uxra, ak yeneen nation yi, ak yeneen sociétés yi, ak yeneen pays yi, di def ak ñoom ay waxtaan di tasbitil ashar, pour fixer prix gerte gi fi suqi duwali, ci marché mondial. Ibtidaan lii mi ngi ko commencé min sanat 1962, ci année 1962. 1962 fekk boobu commencé nañ am suñ président muy Léopold Sédar Senghor. Ci la jóg nag xam ne gerte gi lu àddina bi soxla la te Sénégal am na ci chance. Ci la jóg nag commencé def ay négociation ba fexe ba pour fixer prix gerte gi ci sur le plan international. Léegi nag biñ commencé nag di exporter gerte gi, suma nazaran li ribxil mutamayiz, ci kaw bénéfice bu extraordinaire bu ràññeeku, gouvernement bi gis ni transporte bi ñuy, maanaam exporté bi ñuy exporté gerte gi mu ngi indil njëriñ Sénégal. Zaadat al xukuma sénégaliya, ci la gouvernement Sénégal bi dolliwaat nitaaqa ziraa, bon, zone mbay mi, ila alafil afdina, ba mu egg ci ay mille hectares, ay mille mille hectares jagleel ko mbay mi. Mi ngoog ci la yaatalaat espace bi. Wa qaamat bistiraad wasaili ziraa, ci la président bi commencé di importer ay moyens de culture, su fekkee ay machine mbay mën nañ ko tuddee noonu, moyen agricole. Ci la ko commencé di ko importer al aksar tatawuran, ñi nga xam ñoo gën a évoluer, ñoo gën a moderne, lil fallaaxiina, di ko jox baykat ñi. Yim doon importer ci machine yooyu, sawa moo xam min al alaatil xaraasa, ay machine ay uu lañ koy tudde, muy machine yi nga xam ni mooy bay gerte gi ginnaaw bi mu màggee, di indi machine yi nga xam ni ñooy jiw gerte gi, awil xaywaanat azraiya, wala même daan na importer encore ay mala yi nga xam ne dañ koy bayee.
Muy ay nag yoo xam ne nagu baykat bayukaay la, di ko indi di ko jox baadoolo yi, aw xeyriha wala yu dul yooyu. En tout cas yooyu yëpp gouvernement bi commencé nag dugal loxoom ci mbay mi nag, di indi nag, di dimbale baykat ñi nag, suñ bay mu dimbaleen ci jënd ko, su ko jëndee nag yóbbu ko ci marché mondial, jaay ko fa, mu nekk lu am solo. Wa kaan sa'yan mashkuran, mu nekk jëf juñ gërëm, nekk acte bu noble, nekk maanaam liggéey bu sell. Wa min al jadir bi zikr, bokk na ci li jar a wax, anna Sénégal, mooy Sénégal daal, qabla an taarifa haza nizam al jadid, bi muy laata xam nag façon organisation bu bees bi ma wax, Afrique Machine, kaana abnaauha, ay doomam ñi ngi nekkoon, ya'tamidoon, di sukkandiku, ala quwwati binyatihim, ci wéy sama ndey. Wéy sama ndey, c'est-à-dire baye doole. Ñoom doole rek lañ doon bayee. Mooy bi ñu laata xam uu yi ak machine bayekaay yi ak fas yeeg nag yi, soox-soox lañ daan bayee, ay konk, ay gopp, ay daba ak yooyu lañ daan jëfe, nga xam ni doole kese la, doole kese. Ñoom daal doole lañ doon jëfandikoo. Kaana abnaauhaa ya'tamiduuna ala quwwati binyatihim, ni seen doole em lañ doon liggéeyee. Sawaa'un, moo xam, fii saydil asmaak, ci wàllu napp jën gi la, doole la, parce que dañ doon yóbbu seeni onze ak seeni mbaal yoo xam ne yu traditionnel la, awi ziraa, wala moo xam ci wàllu mbay mi la, ay gopp ak sox-sox, aw fii sun i, su ko defee nag, aw fii sun il alaatil xarbiya, wala lu jëm ci liggéey njumtuwaayu xeex, nga xam ni ba tey ñoom ñoo ko daan liggéeyal seen bopp, ñoo ko daan liggéeyal seen bopp, lu demee ni ki ay jaasi, ay gobar, yaa ngi gis ay kar bi ñu tuddee maqdum. Yooyu yëpp ñoom ñoo ci seen bopp lañ sukkandiku woon, parce que boobu xamaguñ arab, xamaguñ tubaab. Sénégal yi nii lañ imposé woon seen bopp, di liggéeyal seen bopp seen outils yi ñu soxla, doyloo seen bopp. Awil manziliya, ba ci njumtuwaayu kër, Sénégal yi ñoo ko seereeloon seen bopp, daanañu woon dem bitim réew. Fii jami mashruati amalihim, mbooleem seeni projet d'activité ñoom ñoo ko doon gérer seen bopp. Sénégal xamul woon jiggaani. Wa kaanat xayaatuhum, moo tax seen dund nekkoon na tatamayyazu, di ràññeeku, bil amali jamaa'i, ci liggéeyu mbooloo. Comme que doole rek la, moo tax dañ daan jàppalante. Yataawanuuna, dañ daan dimbalante, fi kulli saxiratin wa kabira, lu ndaw ak lu mag. Su ko defee, su fekkee tool yaa nga ñu ngay bugg a booy, nga oo say mbokk, ñu indi seeni doom, ñoom ñëpp ñu songandoo tool bi, nga defar añ, ñu song ko, nga defar sa néegu ñax ba noppi, oo waa koñ bi, kenn ku nekk jàpp ci koñ yu nekk, ñu ekkati ko teg ko. Loolu la Sénégal xamoon, jàppalante. Ku sonn rek sa moroom ñëw jàppale la, liggéeyu mbooloo. Mimma daa, loolu moo waraloon, ila an yatazawaj arrajul, boroom kër gu nekk da ngay gis dafay xënte woo denc aksar min imraatin wahida, lu ëpp benn jabar. Kenn ku nekk da doon jéem a seet ni doo am ci benn jabar, mais dafay jabar takk ñaari soxna, ñetti soxna ba ñeenti soxna dañ ko daan takk. Lu tax? Li taksura minhunna, ndax ñu amee ci soxna yuy el aydil amila, li ñu tuddee main d'œuvre, nga xam ni ba am ay njaboot goo xam ni suñ séddoo kër gi, liggéey bi oyof. Su ko defee, ñii ci sàkket yi, ñii ci roose bi, ñii ci sàmm xar yi, ñii ci sàmm nag yi, ñii ci njaay mi. Noonu moo xewoon Sénégal. Kon buñ foog mukk ni suñ mag ñi dañ doon takk soxna rek pour bugg rek ay soxna yu dul jeex, déedéet. Mais objectif bi moo nekkoon ku la ëpp njaboot moo lay ëpp, maanaam moo lay gën a oyofle nu mu téyee këram, ndax njaboot gi yëpp dañuy participer ci mbirum kër gi. Moo leen doon pousse ñuy ut ay soxna yu bari. Mi ngoog. Wa kaanu yudaxiruuna xasaida ziraatihim, dañ daan denc liñ góobe ci seen mbay yi, Li yaishu biha, ñu ci daan dund tilata sana, at mi yëpp. Su ko defee suñ bayee, dañuy jël dugub ji, defal ko, ràbbal ko lu ñu tuddee sàq, def ko ca biir. Ku aye dem rocci ca, ñëw bojj, soq, wol, def cere, ñii def ñeleng, ñii def leneen, ñu koy dunde. Loolu ñoom loolu lañ daan dunde, ñi di def laax, ñii def leneen. At mi yépp lañ bayoon ci lañ doon dund ba déwénati. Li ëppoon seen dund mooy li ëppoon ci lañ doon bay, ay laax, ay maafe, ay ñeleng, ay maanaam yi ni mel. Li ëppoon ci lañ doon dunde mooy li ëppoon ci lañ doon bay ñoom, moo taxoon sonnuñu woon. Su ko defee, wa kaana kullu haza, yii yëpp mi ngi nekkoon fil xiqbati lati, jamono ji nga xam ni lam taarif fiha Sénégal, Sénégal xamul hazihi sinaat al mutatawira al mashhuda, yii usine yu évolué, yu moderne yu ñu xam, nga xam ni bojj bi benn machine ay ñëw, tracteur ñëw bojj ko, yaa ngi gis sunguf si, benn machine ñëw soq ko, beneen machine ñëw wol ko. Yii Sénégal xamu ko woon, mais ay gëdd kuur la woon. Moo tax lam taarif fiha Sénégal hazihi sinaat al mutatawira al mashhuda fi haza zaman. Yii ñu gis tey ci jamono ji, ginnaaw gi la fi ñëw. Waqad kaana uslubul bay' wa shira, façon bi nga xam ne moom lañ doon jaay ak jënde, maarufa, ñu ko xamoon bil muqaayada, bil muqaayadati, ci lañ tuddee muqaayada. Muqaayada mooy troc, par troc lañ doon jaay ak jënde. Lan mooy troc? Wa hiya bay'ul muntaj bil muntaj, mooy la nga fàgg woon ci say loxo ci mbay wala ci sàmm, moom ngay jël wuute ko ak la nga xam ne moom la sa moroom fàggoo woon ci beneen anam. Ñu ni luy loolu? Mu ne mislu bay'il xubub bi laban, mu mel ni nga joxe dugub suuna, ñu jox la soow, kiilan bi ritlin. Su ko defee kii nattal la kilo, yow nga natt liitar, ngeen weccoo. Façon bii la Sénégal doon dunde. Ala asaas, ci kaw anna Sénégal, gis nga Sénégal, lam takun taarif, dafa xamul woon an nuqudul fiddiya awil waraqiya, xaalis bii nga xam ni moom la ñuy paasante tey ci suñu loxo. Mais amuloon xaalis, mais dañ daan weccoo rek. Kii indi xorom, soxla dugub, kii indi dugub, soxla soow, kii indi soow, soxla ceeb, lu ni mel, ñu koy weccoo. Loolu la Sénégal xamoon. Fa kaanat al xayaat indahum, loolu moo taxoon seen dund nekkoon raaxidatan, dund gu neex. Lii moom la histoire indi. Lakin al alim as-sénégali, mais ba am na benn savant sénégalais, Cheikh Anta Diop, bu ñuy wax Cheikh Anta, ñëpp xam nañ ko. Ata bi mafhumin, am na benn dégg-dégg fi ba di boo xam ne indi na ko fii ba di kutubihi, ci lenn ay livre yi mu bind. Am na benn livre bu mu bind nga xam ne titre bi mi ngi nekk Ifriqiyat Sawda qabla al istimar, Afrique noire avant l'indépendance, avant colonial. Kooku livre la boo xam ne moom Cheikh Anta moo ko bind. Su ko defee kon ñu em fii tey, ndax bañ mu gudd ba ëpp. Su ko defee su beneen yoon ne ñu dellusiwaat nag ci eggali loolu, incha Allah. Kon
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.